Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen jàmm ci seen chaîne de télé Tof Design TV. Tey yi ñu dikkaat ak yéen ci seen taxaw seetlu nes tuuti, ñu dikk ak yéen ci yaatal gannaaw bàkk bi. Suñu taxaw seetlu ñu ngi ko def ci koor gi nga xam ne ren bëri na ay coppite yu bare bare bare. Li ko waral mooy coronavirus bi di wéy di lëmbee dëkk bi, nga xam ne yóbbu nañu ci couvre-feu yu ni mel, te daanaka mu ngi gën di am solo fii ci réew mi. Heure bi daan na fekk ñu ci bëri di togg ay ndogu, di def ay social yu ci mel ni ay association, waaye ku wax ndogu sa xel day dem ci Baay Faal yi, nga xam ne ñooñu boo loolu bokk na ci li leen di ràññeetle. Kon su ko defee rek dañuy doxantu dem ba Touba, fekk fa sunu correspondant boobu di Bada Baye Fall, mu wax ñu ñoom nan la ñuy dundee mbir mi le ak coronavirus bi.
Koy def mu pare takk bool yi. Waaw, kon Serigne Pape Alla Fall, comme li ma la wan noonu rek, noonu la Baye Fall yi di yóbboo ndog yi fii. Nga xam ne coppite gi daanaka ci am mooy di ko teg ci oto yi ak it bàyyi mbooloo mi ak tamit di sol masque yi comme ni ko Serigne bi diglee, noonu lañ koy defee ndax Baye Fall ndigal. Kon noonu daal lañ koy dundee ñun Baye Fall yi ci koor gi. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu delloo antenne bi.
Su ko defee rek bu ñu jógee Touba dañuy daagu ndànk ñëwaat Mbàkke, fekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa conseil communal de la jeunesse, nga xam ne ñoom it ku leen xam-xam leen ci social, di togg ay ndogu, di def ay di ko yóbbul ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo, ñi ci mel ni ñi ci prison yi ak ñi ci lopito yi ak ñi nga xamante ni tamit ndogu da leen daan fekk ci yoon yi te duñ mën a àgg seen kër, ñu leen di dimbali di leen ko jox. Kon tey jii dañuy dem seeti waa conseil communal de la jeunesse, seen président di Serigne May Seck, dégg ko suñu micro, laaj ko mbir mi nuñ koy dundee.
Sant di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu borom moom feebar bi jóge fi, dem nit ñi mën a nekk ci seen activité. Di wax comme wàllum social bi, déjà ñun ñu ngi ko cadré déjà ci couvre-feu bi, ñi nga xamante ni seen xel dafa xaw a des, muy les malades mentaux. Foofu la ñu gën a appesantir ren suñuy activité, surtout côté social bi ñuy dox ak yenn daara yi nga xamante ni, pas daara yëpp, mais yenn daara yi nga xam ne dañu nekk dans le besoin, nga xam ne ni dañ doon yor ay dongo te dongo yi mënuñu génn di yalwaani, donc ñu fay dem di leen jox ay xéewal ci guddi gi couvre-feu bi. Donc rawatina weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk. Donc lépp loo xam ne dañ ko daan def ci social ci koor gi, donc vu couvre-feu bi ak feebar bi, lu ci bari dañ ko xaw a féetale beneen côté daal. Donc waaw. Biir couvre-feu bi, donc au delà de 20 heures jëm kaw, donc heure boobu noonu nga xam ne presque kenn dootul doxati et tout cela, donc mu xaw a am tuuti sutura et tout cela. Loo si def da ngay dem def ko à huis clos, demaat ñibbiwaat quoi. Donc nga xam ne nii ñu si bari mën nañ si bañ a xam looy dox, mais aussi donc ko dox ci sutura daal di delluwaat te du am benn solo daal.
Waaw, kon sëñ May, ñu lay sant di la. Waaye am na ay jeunes yoo xamante ni dañ leen dem seeti, ñoom it am na ay coppite, waaye am na neneen nu koy defee noo xamante ni daanaka am na solo lool. Ñu leen di wax waa COGES, di jeunes étudiants yi nekk Saint-Louis, ñoom tamit am nañ seen amal nañ seen i activité tey jii nii, defar ay ndogu jox ko donga daara yi ak ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yittewoo. Kon bii pa du ñu daagu, mais dañuy samp suñu xël dem ba Saint-Louis, fekk fa suñu correspondant boobu di Ibrahima, bokk ci waa COGES yi. Ñoom tamit ñu tàllal leen suñu micro, laaj leen mbir mi naka lañ koy dundee.
Waaw, tey nag dañ doon amal benn activité au niveau des daara, mu nekk activité bi nga xam ne ay ndogu la, donc c'est une activité sociale. Cette année ci nag dafa am benn xëy na contrainte bi nga xam ne dafa tegu suñu kaw en 2019, muy voilà le virus Covid 19 bi nga xam ne tey jii nii dafa def benn ay contraintes yu bëri, et aussi état d'urgence bi ñu déclaré assorti d'un couvre-feu aussi dafa am ay gàllankoor yu muy joxe ci côté talibé yi, maanaam ci côté seen wàllum lekki nag yooyu. Donc tey jii nii ñun état des structures, donc ñun ñoo war a mën a porter combat boobu noonu, porter voix boobu noonu, pour que bonne volonté yi ak autorités yi mën leen jàppale. Mais talibé yi ñooy ñi nga xam tey jii nii bu leen tëjee aussi te jàppale wuñ leen, jàpp naan dina métti trop si ñoom. Appel bi nga xam ni dañ koy lancer gars yi pour ku ci nekk aussi sa koñ fi nga nekk nga war a mën a bàyyi xel ci taalibe yi fa nekk, nga war leen mën a jàppale, parce que je pense que loolu rek mën ci mën a génnee instant yi di ñaan Yàlla génn ci situation bi nekk fi mooy le Covid 19.
Ok, jërëjëf Ibrahima Ba, li ngeen wax am na solo trop trop trop. Xam naa ne Appel bi ngeen lancé, képp kuy jeune te dëkk ci koñ dina ci bàyyi xel bu soobee Yàlla. Waaw, kon su ko defee ñu ngi ñuy yëgal ne Bassirou Samb di président ASDOF fële ca Ouest Foire, di ab association boo xamante ni ñoom it dañuy yëngu ci social. Daanaka weeru koor wu jot ñoom it ñëpp xam nañ leen ci seen loolu ñuy tuddee à cœur ouvert. Kon su ko defee rek ñu déglu Bachir ba xam moom yenn leeral lay indi ci coppite yi nga xam ne am na ren ci weeru koor bi ak coronavirus. Waaw, kon allo Bachir, yow la ñuy déglu. Waaw, kon allo, allo Bachir, allo, allo, waaw, allo, allo Bachir, yaa ngi ci biir.
Ñun nag ay ndaw lañu yu daje di yëngu ci volet yu bari: éducation, santé, environnement, mais surtout le social. 80 % de nos activités tournent autour du social, maanaam dimbali néew di doole yi ak ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñu dajale suñuy mooy xool lañ leen di dimbali. Ci kaw loolu am na activité bi ñuy amal chaque mois de Ramadan, buy benn projet bu ñu tuddee à cœur ouvert. Solos projet nag du dara lu dul dem dimbali les démunis ak ñi nga xam ne ñu ngi ci tolof tolof, lu ci mel ni les daara, les hôpitaux, les prisons, mais aussi les sans-abri. Ren nag moom moo war a nekk suñu septième édition ci mois de Ramadan bi, mais ku ne gis na ak xew-xew yi nga xam ne moo fi am, muy pandémie bi di mbas mi di Covid 19 bi.
Waaw Bachir, kon Bachir, est-ce que mën nañu xam ren jii nii lan ngeen koy waajalee? Parce que comme changement am na bu baree baree bare ci weeru koor wi, kon est-ce que mën nañu xam yéen na ngeen naka ngeen nar a doxalee ren?
Dañ ko def d'une autre manière. Dañoo jël dajale li ñu am, muy ration alimentaire, yóbbu ko ci daara yi, mais aussi tamit am na journée bi ñuy waajal boo xam ne dañuy def descente sur le terrain, yóbbu ay masques, dimbale ko population bi.
Jërëjëf Bachir, leeral yi am na solo loolu, di leen gën a encouragé ci liggéey boobee noonu. Kon mbokk yi, bu ko defee fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi ba beneen yoon, waaye li leen gën a ñaax rek ngeen bàyyi xel digle yi nga xamante ni kër docteur ñu ngi koy digle ngir ñuy respecter geste barrière yi. Suñuy génn ñuy takk masque yi, suñu dellu see ñuy raxasu, en plus ñu moytu ndaje yi bu baax a baax a baax a baax. Fii la ñuy joxantee dig daje ba beneen yoon ci seen beneen taxaw seetlu. Jërë ngeen jëf. Ah, des na information bu am solo solo. Waaw, kon su ko defee kon vidéo yi ñu koy partagé, ñu dem suñu chaîne YouTube ñu abonné foofu noonu, bës cloche de notification bi, ñu dem suñu page Facebook ak suñu page Instagram di Paf Design TV, ñu abonné foofu noonu ngir benn vidéo bañatuñu rëcc. Jërë ngeen jëf.